Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontaante lool si jàkkaarloowaat ak yéen ci chaîne bu mag boobu mooy Modou Modou TV, waaye seen émission bu mag boobu nga xam ne mooy Déglul sa njariñ. May profité di nuyu xalifatul am li taifatul muridiya, Cheikh Muntaxa al Bachir, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye tamit di nuyu mbooleem xalifa général boo xamante ne bii nekk nga ci suñu Sénégal bi. Waaye maa ngi profité di nuyu sama wasila ci yoon bi, muy Serigne Fallou Tine do salaam. Ginnaaw loolu nag, di am mbégte kontaan jàkkaarloo ak yéen ci émission boobu di Déglul sa njariñ. Ñu andi woon lenn ci loo xamante ne bii nag mooy góorgóorlu, arab di ko xaal ijtihaad, muy farlu. Nit ki dafa war a farlu ci lépp loo xamante ne bii soobu na ca, da caa war a farlu, xam la mu bëgg ak fa muy jaar ba am la mu bëgg. Waaye nekkul ci ay nelaw wala am noofalaa ci la ñuy amee la ñu bëgg. Ndax si Amadou dafa wax ne wax bennal majda laa yunaalu illaa bi xadril kaddi fii ma xaalu. Si Amadou Bamba nee na teraangay àdduna ak tedd nga deesu ko am ci lu dul ab coono. Ab coono rek ci ngay amee teraangay àdduna ak ab tedd nga ak payuk àllaaxira. Ndax ku nekk xam na ne àdduna, Yàlla suñu borom du kaa bind, bind ko ci ab coono. Waaye tamit nit Yàlla du bind wàcc ko ci àdduna, wàcc ko ci ab coono boo xamante ni ci la war a jaar ba dem àllaaxira. Ndax dafa wax ne Yàlla suñu dafa wax ci Alxuraan ne dama leen a bind ci ab coono, ngeen am ay doom, seen doom yooyee tamit duñ nekk leen lu dul ab coono ci yéen. Waaye tamit seen alal jooja ngeen am du nekk dara lu dul ab coono ci yéen. Kon coono boobu noonu na nga xam ne Yàlla suñu borom noonu la mooñaalee àdduna, noonu la mooñaalee doomu aadama. Waaye tamit ba ab waykat dafa wax ne bi xadril kat taksibul maali man talabal ula zahara layaali. Waykat bi dane képp kenn du am ab teraangay àdduna te jaaroo ci ab coono. Ndax nee na de boo bëggee nekk koo xamante ne bii ku am daraja nga fa Yàlla suñu borom, faw ngay foog guddi yi, di taxaw guddi yi di ko jaamu Yàlla suñu borom, di taxaw guddi yi di liggéey, di xaat. Coono boobee ngay coon nag, nee na moom moo la mën a may tedd nga, teraangay àdduna ak àllaaxira. Waaye tamit bokk ci sàkku xam-xam, muy xam-xam domaine bu ne nag, coono boobee nga cay daj, boo ko ci dajul noo ko ci kem ñoo kem noo ca daje rek, lu toll noonu ca ngay am ci xam, moom ngay am ci xam-xam. Waaye coono bu lu mu gën a metti rek, xam-xam bay gën a yokk. Kon na nga xam ne àdduna noflaay amu fi. Ba nga juddoo rek mat sëkk dara kiw la ca nga war a xame ne coona ci ngay dund ba kere ngay dee. Coono àdduna, Yàlla suñu borom da kaa mooñaale ak coono. Kon xanaa foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci siifur gu ngeen ñuy siifur, ndax siifur gu mooy seen njariñ, waaye ñun tamit mooy suñu njariñ. Di leen jox di daje nag saa su ne ci chaîne boobu nga xam ne mooy Modou Modou TV, ci yeneen émission yu gën a am solo. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.